Mbir mi xew na fa.
Am na benn bés, am na ku ñëw indil ma benn enveloppe bu def 30 carte d'identité, copie carte d'identité 30, jox ma benn, jox chef de quartier bële benn, bu ci nekk def 30 ci biir enveloppe bi. Mais j'ai refusé. Kooku rek lañ fi mën a mës a refuser, parce que 30 copies carte d'identité la ñu indil te dëkkuñu fi. Donc j'ai refusé ça.
Xale yi nag ñoo gën a bari ñi fay ñëw ngir uutu certificat yooyu.
Ay jeunes, ay mag, ñëpp a ngi ñëw di inscrire.
Puis bon, dañ may teel a yee suba teel, damay toog fi vraiment ba ay 11 heures de la nuit defar certificat de domicile, parce que moi je préfère defar ko sama bopp au lieu que ma bàyyi xale yi di ko def.
Délégué de quartier yi nag dañoo mujj réaménager seen emploi du temps ngir képp ku jug ngir ut certificat domicile mun ko am.
Ñu wax nag ci ab réseau boo xamante ne dañu doon def fraude jëmale ko ci carte nationale d'identité biométrique yi fële ca Daara Jolof. Ñoom ñi leen nag teg nañu leen gët. Ab policier la ak ab ASP boo xamante ne direction bu autonomisation des fichiers ñoom ñoo leen affecté foofu le ca Daara Jolof ngir ñuy enrôler ay carte nationale d'identité bu CEDEAO. Li ni mel nag, préfet ba di Latir Ndiaye moom yëgu ko woon ci bu njëkk. Ci ab kër kon la ñu doon joxe yooyu les cartes nationales d'identité. Xaaju guddi la ñu ko doon def, te ay militants APR képp la ñu ko doon jox ngir ñu mën a waajal élection municipale yi. Ginnaaw nag xam nañu ne ñu ngi def li ni mel, ñoom dañu jógee Daara Jolof. Bu ko defee rek xëy na nit yi bàyyi leen wala coow li ñu daal di koy nëpp nëppal moosu.
Ah, loolu moom dafa doy waar. En tout cas, bu fekkoon woon ni beneen responsable politique la boo xam ne féetewul ci nguur gi, moom tama du ko ëppi buum, boo saaga ne kasam sax xaj na ci. Mais nag Sénégal yi teewul ñu ngi xaar ay sanctions. Parce que ab policier la ak ab ASP bu dem ci mission. Yóbbu leen foofu ñi defar ay carte d'identité yu baaxul au nom de qui? Loolu mënuñu koo bàyyi. Loolu tey amul information bu ko gën a nekk info de taille ak wala ñu gën cee wax ci scandale bu toll noonu. Parce que policier bi amul sañ-sañ yóbbu fa boppam. ASP bi amul sañ-sañ yóbbu fa boppam. Est-ce que bi ñuy dem mission bi ñu doon yóbbu, bi leen yóbbu valable na wala déet? Police boobu am na commissariat bu mu doon servir. Est-ce que commissariat boobu ñoom ànd nañu ci defal ko ordre de mission pour mu dem foofu? C'est-à-dire que ñi impliqué wu ci biir scandale bi moo ngand, ñoo bëri. Moo tax loolu ñu ko jàpp benn affaire bu ndaw a ndaw bu ñuy kii na ci ñëpp wax, ñu sanctionné leen ba noppi sanctionné waale ki jàpp na la police bi dem fa ak ASP bi, mais en même temps leader politique bi cautionné loolu, monté ko, orchestré ko. Et est-ce que foofu dong la d'ailleurs? Dafay tax ñu ubbi beneen enquête xool ba xam foofu la wala déet.
Et justement foofu sax ndey di met démonté leen nañ leen, taxu nañu lan moo tee yoon moom mu def liggéeyam.
Xam nga Khady, boo dégloo actualité yi am ci mbirum élection, nga remonté 10 ans ci ginnaaw, 15 ans ci ginnaaw ak beneen régime bi fi nekkoon. Tu as comme l'impression que ni le Sénégal marche en reculant. Même pratique, ce sont les mêmes politiques, les mêmes hommes politiques avec les mêmes pratiques. Parce que finalement da nga naan ñun avancé wuñu, dañu stagné, dañu taxaw. Parce que loolu tout simplement booy ut nguur la ngay wax ak boo toogee la ngay def, ça fait deux. Te loolu njiitu réew mi président Macky Sall, benn ci pratique boo xamante ni tey jii yàgg nañ ko dénoncer ci wàllu rupture, waxoon na ni tey jii nii nangu il est inacceptable ñuy nangu ku bokk ci parti di organiser ay élections. Te tey pourtant ba mu ñëwee ci pouvoir tey dafa ne ala mukk loolu lu ci dal. Donc yooyu pratique yooyu tant que mi ngi fi, yu sew yooyu aussi di am ñu koy nemmeeku ci certificat de résidence, di ko nemmeeku ci carte d'identité yi, du fi gaaw a jóge. Benn appel lay lancé askan wi instant bi: ku la woo ni la daf lay financer sa carte d'identité, téye ko bu baax. Parce que buñ ko xasee ba jël ba photocopier ko, dañ koy dem yóbbu.
Ci même jamono ji, Abdoulaye Mbow, gis nañu ko chef de quartier yoo xam ne dañ leen di sonal ci ay certificat de domicile ci ñu dëkkul sax ci gox ba.
Waaw, loolu moo jaaxal ñëpp, parce que ñu ngi jëm si ay élection, ñooñu di ñëw wut si lan la ñu bëgg ak kan moo leen ngemb wala yónnee leen si ñooñu. Gis nga Mansour, sànq acte de tricherie bi ngay wax, benn ndaw goo xam ne moo remplacé bàjjanam xawma, mais dañ koy punkala, mais tricherie bi moo gën a garaaw. Jaay carte d'identité biométrique moo gën a garaaw. Jaay li nga xam ne moo di carte électeur moo gën a garaaw fop. Jaay li nga xam ne moo di certificat de résidence wala leneen ak leneen pour am neneen noo ko jëfandikoo, def naa ne forme de tricherie pour jàll ci ay élection moo gën a garaaw fop, parce que loolu c'est un cancer boo xam ne ça gagne toute la société. Ça gangrène toute la société. Donc il faut que ñuy xool nañ koy mesurer. Waaye li jëm ci li nga xam ne moo di papier administratif wala acte administratif, xam nga li ñu lay wax écriture en faux, lépp li nga xam ne dafa jëm ci écriture en faux, def naa ne yoon li mu ci wax dafa Leer. Donc nañu jël matuwaay daan képp ki nga xam ne jublu na ci tricherie bi nga xam ne dafay ëlëb démocratie Sénégal, dafay sëggal démocratie Sénégal. Def naa ni loolu mooy xeex bi jar xeex, waaye di ñu sonal ak ay jàpp nañu borom musóor wala jàpp nañu borom moustache. Defe naa ne loolu ce n'est pas la vraie guerre, parce que yàgg nga dégg sax ay doomu boo doomu kilifa, ay jamono da nga daan dégg daaw ñu dem examen waaye dañuy am bac.
Jërëjëf Abdoulaye Mbow, ñu jàll ci seen rubrique seen xalaat.
Asalaamaaleykum waa D-Média. Maanaam ma amoon benn xalaat bu ndaw si wàllum mbay mi ak suuf si tamit, parce que fi mu nekk nii boo gisee réew yi suqali ko yëpp, presque mbay moo leen suqali, te population bi tamit duggaat nañ si àll bi, parce que xam nañ ne mbay mi moom dara tanewu ko fi. Mais nag dañuy am problème suuf parfois, parce que da ngay dem bëgg a bay, doo mën a am suuf soo bay, ñu lay luy ay suuf 200 000, 300 000, ay 2 hectares, 3 hectares, te loolu xam nga doo ko mën a liggéey. Ma ne woon nag maanaam li nga xamante ne bii amagul borom akus néew, war nañoo xeer maire bu nekk li nga am si suuf ñu numéroté ko, def ko par ay 4 hectares wala ay 6 hectares. Su ko defee defal ko ay kayit, ku bëgg a bay boo ñëwee te dëkk si dëkk bi ñu daal da si loué. Buñ la loué nga bay donte ne 2 ans wala 4 ans, boo bayee bu jeexee ñu renouveler la. Bu fekkee ne gis nañ ne bayatoo tamit ñu arrêté contrat boobu jox sa morom mu bay, parce que nit ñi bëgg nañoo liggéey, bëgg nañoo dugg si àll bi, mais moyenu suuf moo amatul, parce que suuf si li fi nekkoon ko si néew jël nañ ko séddale ko borom doole yor ko.
Maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen wax ni sunu gouvernement bi war nañ ko lijjantiwaat. Gars yi nga xam ni saa yi dañuy dem def lu leen neex, def lu ne weng, ñëw taxaw fii di ñu sonal. Ñu ngi nii indilaat ñu fi corona bi ba pare te waxaat ñu sax lu jëm ci sensibilisation, waxuñ dara li ci jëm. Ah, seen vaccin yaa ngi nii am ay problème bu bëgg a dee, kenn amu ci lu leer. Nañ dimbali nit ñi.
Maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs yu Sen TV yëpp. Man maa ngi tudd Vieux Sané, dëkk commune bu ñuy wax Vélingara. Am loo xam ne nag daf maa jaaxal lool ci sama commune, ndax dañoo am maire boo xam ne daanaka du maire, man soi-disant député maire laa koy tuddee, ndax deuxième adjoint daf ko tuumaal, jiñ ko lu toll ak détournement lu ëpp 200 millions, te ba léegi le maire mënul taxaw indil ñu ay gindi ci loolu accusation yi ñu teg ci kawam. Ñu tuumaal ko bradage foncier lu tolloog 800 et quelques parcelles yoo xam ne dem na naax saay. Tey boo xoolee Vélingara, amatuñu benn espace boo xam ne gouvernement mën na fa sanc dara, amatuñu dara dara loo xam ne am na fa, te amul benn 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 couche boo xamante ni si le maire mën nañoo wax ne lii jàppale na ko population. Mbeddu Vélingara yëpp ay pax la, ay ñax la, kenn xamul lan mooy nekk ci biir ñax yi. Maire boo xam ne il est même incapable sax désherber yoonu Vélingara yi ba mu leer nit mën faa jaar. Oto boo fa yóbbu, boo wàññeekoo dem yóbbu ko réparation, boo yéegee ci moto jaar ci yoonu Vélingara, boo wàññeekoo dem ñu dàmpal la sa yaram. Lii métti na.
Di leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Mansour.
Dañ folli maire ba, élection yaa ngi ñëw, nañu dem bindu ji folli maire ba. Gis nga maire yi nekk ci dëkk yi yépp, non seulement seen nekkin dafa illégitime, normalul, seen mandat jeex na bu yàgg ñu nekk fi, mais tey dëkk boo dem maire baa nga fay sàcc càcc goo xamante ni bii, parce que xam nañu ni askan wi dañ leen a gedd, bëggatuñu leen. Mais fi nekk nii ci résidence yi ak certificat de domicile yi ci la ñuy bëgg a sàcc nit ñi, def ay transfert d'électeurs. Bu fekkee da nga ñëw ñu foog ni militant bu Abdoulaye Mbow nga, pour nga am résidence problème lay doon. Gis nga seen résidence yi ñu indi moo nar a jëkk indi ak njuut njaaj ci sàcc yi, ci sàccum élection, ci élection yi. Mais leen dong moo koy lijjanti. Foog les responsables politiques wala les responsables des mouvements yi bëgg a xëccoo ay localité, faw ñu am fulla def face ak seeni ay maire. Gis nga nekk maire ci jalgati doy na, mais bëgg ci yokkaat di jaay doole, di sàcc ci maa tey, parce que am nga occasion defar ay résidence. Loolu bu ngeen ko bàyyee mu jàll ci commune bu mu mën di doon, coow laa nga campement Ngexo, coow laa nga Ndanga Sène, coow laa nga faneen, maire yi dañuy mel ni ay buur, ñu leen neex la ñuy signé seeni ay résidence. Loolu du jàll. Il faut ñu taxaw defante ak ñoom ba mu saf sap ba noppi. Itam autorité administrative yi.
Nañu seet seen bopp, seet Yàlla. Maire yi dañuy falu di folleeku, ñoom dañu fay des toujours. Nañu bàyyi jiital ay intérêt. Xam nga xeet yu mel noonu, ay résidence ak yooyu, bu sous préfet wala préfet ni awma ci compétence, loolu waxu caaxaan la. Te mu ngi commencé di génn, nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Jërëjëf Mansour, jaajëfal itam Ndeye Dimet Ndaw ak Abdoulaye Mbow ak yéen ñu ondoon ak ñun doon ñu seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu itam ci Zik FM. Ci kanam incha Allah di ngeen am seen émission Grand Plateau waajal Tamxarit. Jërë ngeen jëf.